Alhamdulilahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki ami internet yi nga xamante ni ñooy topp Pape Niang, moo xam ci chaîne YouTube bu An Taxawu Ñu Wéradi TV, moo xam ci chaîne YouTube bu An Taxawu Ñu Wéradi TV, wala ci TikTok bi mbaa Facebook wala ci Instagram bi, bépp xarala boo xamante ni dana tax nit ñi jot ay message yërmande ba mën cee yëkkati seeni ñaq di ci def, même suñu amul luñ ci def sax, ñuy yëkkati seeni ñaari tuñ ngir ñaanal ki nga xamante ni moom la dal, suñu borom defal ko li nga xam moo di tawféex. Ñëwoon nañ fii ci Sébikotane, ci kër gii nga xamante ni amaana képp ku seetaan noon vidéo bi xelam dina dem ci ki nga xamante ni mooy Omar Diouf. Kan mooy Omar Diouf? Fan la nu jaar ak moom? Lan moo ñu taxoon a ñëw ci kër gi? Dañu leen di bàyyi ci ak fàttali ngeen seetaan Omar Diouf te ñëw.
Aduna heli boli jali, so wona mo yeli dañata ko ñaami, so wona mo yeli dañata dole. Ndaare aduna koye funti foyne a gore. Jam fo heewi e dow golle bonde en ɗon boni. Ndaare aduna funti fuyni.
Mu xëm. Léegi nag ñu nekk ci moom, nekk ci moom, nekk ci moom ba mu ximmili ko, mu ne leen daw leen ci kaw terrasse bi gaaw, parce que am na ki courant bi téye foofu. Bi ñu dawee fekk nañ yére yëpp a jàpp. Léegi nag bi mu kiyee noonu, yooyu yëpp après man xaw ma ci.
La ko nettali.
Dañ ma ko nettali. Parce que sax maa ngi soloon dàllu sécurité, waaye tànk bi ñu dagg nii, dàllu sécurité bi dafa lakk ba jeex takk.
Allahu akbar.
Mu jàppale ci biir bi nii, gisoo.
Allahu akbar. La ilaha illa Allah. Amul képp, amul kenn ku koy seetaan te xelam du dellu ci Yàlla. Ba noppi bàyyi xel ni dund gu sotteegul lu nekk xaj na ci. Moom Omar Diouf mile, ku ko waxoon ni bis dana jot sunu borom taqali ko ñetti cëram ba muy dox di tëb, dina ko yéem lool. Waaye nag ndeem dund gi am rek, sunu borom moo yor ay nattoom, te Yàlla moonu moom, lu ko neex la ñuy def te kenn du ko wax lu tax mu def ko. Omar bu xamoon ni bis boobu mu doon dem di liggéey ngir pentiir kër googu noonu, su xamoon ni courant haute tension boobu noonu moo nar a yàq àddunaam keroog, Omar ak lépp luñ ko mënti fay du fa xëy, ndax wax dëgg Yàlla ay cëram moo ko gënal lañ koy fay journée. Tey jii journée boobu ñàkk na ko ba noppi bi nga xamante ni courant haute tension bi dal na ci kawam, mu nekk en coma, xamatul lan moo xew, xamatul mi ngi ci àdduna, xamatul fan la nekk. Waaye li gën a metti ci li ko dal, waxuma sax cër yi mu dagg, waaye li mu ko yàqal ci dundam. Waaye mu ànd ak soxna soo xamante ni jigéen ju gore, jigéen ju baax, jigéen ju laabir, jigéen ju bëgg jëkkëram. Moo tax jigéen bu naan bëgg naa sama jëkkër, bàyyi ko muy wax rek ba ëllëg a ngi ñëw. Sun borom moo yor ay mbiram. Sun borom nag moom mooy xam, moo xam boole. Waaye kii mu boole ko Omar day, wax dëgg Yàlla ku baax la. Yàlla nañu ko Yàlla suñu borom fayal. Bu ko neexoon Omar fi mu toll nii bu duñ fi sax mën a ñëw, ndax lan du am toppatoo bi war, te it kenn du ko xool. Ndax su ko neexoon bi ko lii dalee mu wën ko ginnaaw dem yoonam, ni man kat du ma sëy ak koo xamante ni amatul njariñ boppam, amatul njariñ ak njabootam. Waaye deful loolu, dafa toog di ko muñal, muy metti mu ànd ak moom, muy gën a metti mu ànd ak moom, muy tar ba doy waar muy ànd ak moom, mu dem a dem ba sax du am sax lu mu fayee location, mu ànd ak moom. Ji jigéen moo jara sargal, ji jigéen moo jara roy, te ji jigéen moo jara gërëm. Ma ne ñi ñuy gërëm ci xew yeeg yooyu, xaalis baa tax ñu leen di gërëm, waaye dëgg-dëgg ngërëm soxna si nga xamante ni mooy soxna Omar Diouf lañ ko war a def. Waaye Omar tamit yor ak njaboot gu sew, di toog léeg-léeg lekk di ko të, ku amul loo lekk fan ngay jële loo fajoo. Waaye ki nga xamante ni mbokkam la di ànd ak ñun guddeeg bëccëg suba ngoon, muy yaa Adama Sène. Keroog Omar dafa jël lépp teg ko ci loxo ki nga xamante ni mooy Adama Sène, ni ko Adama, yow de dañoo bokk, ma nekk sa doom bàjjen, nga nekk sama doom bàjjen, kon day jël naa liggéey bi yëpp teg ko ci sa loxo. Adama tamit daal di won ginnaaw lépp, xalaatatul dara, amatul jàmm, guddeeg bëccëg suba ngoon.
Adama ku mu xam ngay bonne volonté, donte ni bi ñuy dugal kaawu Omar dëkk bi metti woon na, taroon na tartar goo xamante ni nii yaakaaroon naa ni sax kaawu Omar kenn du ci sax collecté lu toll ak 200 000, ndax jamono boobu weer wi sori na, nit ñi kenn ku ci nekk ngi daw di waajal koor gi ak ay mbir. Waaye nag suñ boroom lam ca namoon moom moo ko xam. Ba tax ki nga xamante ni moom moo di sëñ Momar Diagne, sëñ Momar Diagne ñu ngi koy jaajëfal, di ko sant te di ko gërëm. Jàllale lu baax dafa am solo, ndax wax dëgg Yàlla Adama nag tiitoon na, jàqoon na, ndax moom yéenewul woon ñëw ci cousin bii ngir maanaam yëkkati ay 200 000 wala 250 000 di ko ko jox. Nee woon na ma su ma amee lu ma gënal dama koy jëndal chambre à coucher, su ma amoon li ma gënal dinaa ko jëndal, dinaa ko utal fu mu dëkk, su ma amoon li ma gënal sama cousin bi lépp loo xamante ni jaamub Yàlla jox na ma ko dinaa ci dolli man sama ñaq, te di leen xamal ni soxlawuma ci dërëm, lépp lu ma jaamub Yàlla jox dinaa ko jox sama cousin bi, ndax su ma amoon lu ma ko dimbalee kon Pape Niang du ma la fi woo, kon maa koy taxawu, ndax bi mu ko dalee metti na ma, metti na waa koñ bi, metti na dëkkandoo yi, waaye ñoom ñëpp ànd nag, ànd ak Omar, xam ni nattu bi nattu bi Yàlla la. Ñu woo Adama Sène borom xol bu laab, ñu woo Adama Sène borom xolu jamaa bi, ñu woo Adama Sène jàmbaari Pape Niang, ñu woo Adama Sène mi nga xamante ni képp ku ko gis, gis borom yërmande, gis borom xol bu rafet, gis borom xol bu laab, gis koo xamante ni ku bëree bëree bëri yërmande la. Yaa Adama, ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi delloo ziar bu baax.
Naka tawféex yi?
Waa, sant Yàlla, alhamdulilah.
Tey ñu dellusiwaat fii sa dëkkub cosaan di Sébikotane.
Waaw, dëgg la bu wér, ñu ngi si am mbégte ak contentement bu baax a baax.
Ndax mën nga ñoo dellu sil ci kaaw ki nga xamante ni moom moo di Umar, ba tey lan ngeen bokk?
Waaw, Omar sama man maay doomu nijaayam, maay sangam, moom sama doomu bàjjen la. Comme
Mu nekk sa doomu bàjjen. Keroog bi nga xamante ni mbir mi xew xew na, suñu borom teg ko nattu bi mu ñàkk ci ñetti cëram ba noppi boole ceeg ay lakk-lakk yoo xamante ni nit mënee su koo natable. Keroog noonu leen ko dundee yéen ak waa koñ?
Métti trop, métti trop vraiment. Man personnellement ñëwuma fi ba jour bi ñu fiy ñëw si laa doog a sañ a jàkkaarloo ak moom, ndaxte attanuma ko woon, wax dëgg Yàlla.
Attanoo ko woon, mu jël liggéey bi am kóolute ak courage bu mat sëkk, ndax nag su ko neexoon bi ñu tourné vidéo bi mu joxe numéro am, ndax am na numéro. Su ko neexoon bi ñu tourné vidéo bi mu ni daal wóoluwuma kenn, man sama bopp rek. Mais ban complicité nga am sa digganteeg moom ba mu jël liggéey bi teg ko ci sa loxo?
Waaw, xam ne comme may sangam rek, mu gëm ne su doon maa ko am maa ko koy defaral, kon moo taxit mu delloo lépp rek jox ma. Tamit moo tax ma jaaxle woon ci torop nag, waaye alhamdulilah, sant nañ Yàlla bu baax a baax a baax a baax.
Sa digganteeg bonne volonté yi nga xamante ni ñoo doon dajale seen i dërëm ak seen i ñaar dërëm di ko teg ci sa loxo, tey boo amee kàddu goo leen di delloo cant ak ngërëm, lan lay doon?
Di leen sant bu baax, di leen sant, waaw, di leen sant doy ak cant, di wax nekk liñ ci def Yàlla na doon seen asaka yi déwén déwén, Yàlla nañu mën lu ko ëpp ci incha Allah. Te ñuy gërëm nag bu baax a baax sëñ Momar Diagne nga xamante ne comme ni nga ko waxee, jàllale lu baax dafa am solo. Depuis que mu wax ba def benn vidéo wax ci waxu Omar, wax dëgg Yàlla am ay bonne volonté réagir nañu bu baax a baax a baax.
Tey gis nañ ni sëñ Momar Diagne ñu ngi koy sant di ko gërëma, ndax ku ñàkk kiñaan la, te it borom xol bu laab la, te it ku am yërmande la, ndax nee na ma: Pape Niang, jooyloo nga ma ba tàyyi, rawatina ci vidéo silmaxa yi, man musumaa gis ku mel ni yow, ñàkk mës a gis ku mel ni man. Loolee tax may tàggat ndaw yi ma àndal ak képp ku bëgg a mel ni man, ma lay tàggat ci lii may def, muy luy dundal yërmande, di dundal xol bu rafet, di dundal jaam ngir muy bàyyi xel moroomam mi nga xamante ni dafa ñàkk. Loolu laa bëgg a yaatal Sénégal ba ñëpp tey mel noonu, ndax boo xoolee social léegi nit ñëpp a ngi def social, nit ñëpp a ngi koy def. Kon yéene la ak yërmande, lépp lu ci waay mbébét yàlla na ko suñu borom defal. Ñu dellusiwaat fii tey ci diwaanu Sébikotane. Adama lan la indil ki nga xamante ni moom moo di Seydina Umar? Lan mooy li nga xamante ni moom la fas yéene teg ci loxoom, ak lan ak lan la bëggaat nit ñi jàppale ko ci pour gën a mën a satisfaire ki nga xam ni mooy Seydina Umar?
Waaw, ñu dañuy santaat Yàlla bu baax a baax a baax, di wax nag tey incha Allah fas yéene nañu yëkkati waaw lu toll ak 1 450 000 teg ko ci loxo Seydina Omar, boole ko ravitaillement. Di sant nag benn soxna boo xamante ne mi ngi fële ci États-Unis, yónnee ma 80 000, mu ne ma lii xam nga lan len rek laa ci bëgg, muy matelas boo xamante ne Seydina Omar dina ci dallu. Kon nag mama Sène, ñu ngi lay wax Yàlla na nga mën lu ko ëpp incha Allah.
Yàlla na nga mën lu ko ëpp ak mboolem koo xamante ni yëkkati na ñaqam doyloo jëmmi aadama ji teg ko ci loxoom. Li ngeen ko jox lépp moom lay fas yéenee jël teg Ko ci loxob Seydina Omar ba noppi nag mu mel ni nag Omar wax dëgg Yàlla dëgg-dëgg am na lu mu soxla. Néeg bi amul lal, néeg bi amul armoire, néeg bi amul télévision, njabootam gi di seetaan naa ni télé, néeg bi am na lu baree bari loo xam ne manqué na fi. Man gëm naa ni Omar lii ñu ko jox, lii ñu ko fas yéenee jox ci xaalis, dana ci jéem a saytu wér gu yaramam, ndax nag wérul, donte ni mi ngi toog wérul. Bëri na sax matériel yoo xamante ni soxla na ko pour mën a def ay déplacement am, waaye xëj na bonne volonté yi ba tey dinañu wéyale di continuer di ko jàppale te Yàlla rek tax. Baye Aliou la ñu àndal ci caméra bi, ànd ak sama gars yi nga xamante ni ñoom du ñu sonn, même bu ñu sonnee sax du ñu ko wone, ngir lan bëgg ak yéene ak yërmande bu ñu am ci jaami Yàlla yi. Ak Pape Niang social, jàngoro yëpp ay saafarawu. Moo tax dem leen abonné ci chaîne YouTube PNTV di Pape Niang officiel. Gis naa ni gars yi ñi ngi abonné ba fi mu toll nii mi ngi bëgg a dugg ci 900 abonné. Gaaw leen na fees dell, falaa leen di yóbbul vidéo yi. Képp ku bëgg am yërmande, kaay ma tàggat la nan la ñuy def ba am yërmande, jëmale ko suñu moroomi jàmm, defar suñu xol àdduna ngir ëllëg yomal xiyaam suñu borom defal ñu tawféex. Yàlla nañu ko Yàlla defal ñun ñëpp. Ñu ànd Baye Aliou ci ki nga xam ne mooy Seydina Omar.
Won heɓe woyoɓe kono won jaloɓe. Aduna. Aduna heli boli jali, so wona mo yeli dañata ko ñaami, so wona mo yeli dañata doleli. Ndaare aduna koye funti foyne ha gore. Jam fo heewi e dow golle bonde en ɗon boni. Ndaare aduna funti fuyni. Won heɓe woyoɓe kono won jaloɓe.
Ñu ngi lay siyaar.
Waaw, ñu ngi dolli ziar bu baax a baax.
Naka yaram bi?
Waaw, sant Yàlla kay, am na fee bu baax kay.
Mbaa yaa ngi am taw?
Waaw, maa ngi am taw fee bu baax kay.
Tey lan nga doon xaar ci assistance bi nga xamante ni ñooy ànd ak Pape Niang di dem ci néew ji doole yi, di leen woolu ci ndimbal? Keroog ñu fekk la fi ci état bu doy waar, ndax mën nga ñoo dellu si waatal ci li la daloon?
Waaw, man li ma daloon mooy ne dama amoon benn chantier bi ma waroon démarrer. Léegi nag bi ma demee ci chantier bi nag pour war a commencer liggéey, bi ma tegee échelle bi daal, foofu la courant bi téye échelle bi, téye waale ma. À la fin nag yooyu yëpp man xaw ma ci woon dara. Man daal fi ma mënoon nettali nit daal mooy ne fi ma tegee échelle bi foofu daal laa xamoon. Léegi li ci tegu yëpp nag dañ ma ko nettali, dañ ma ko expliquer ne nii nii ak nii ak nii ak nii la demee.
Lan ak lan la la courant bi yàq ci sa àdduna?
Courant bi moom fi mu li ma mën a wax moom yàq na sama àdduna bi yëpp. Waaw, yàq na sama àdduna yëpp parce que ku daan xëy di dem daani doole pour li ngay dundalee say njaboot, léegi dem ba fi mu toll nii mënatuma dem, mënatuma liggéey, mënatuma dem fenn, maa ngi nii dama toog ba pare yore njaboot. Xam nga loolu moo metti na.
Loolu metti na. Nga jëloon liggéey bu rëy bu toll nii teg ko ci loxo Adama Sène, ban complicité nga am sa diggante ak Adama ba taxoon nga jël liggéey bi teg ko ci loxoom?
Waaw, parce que Adama comme ni ñuy waxee rek, sama doomu nijaay la, sama yaay bàjjanam la. Léegi moom mu am xol bu rafet. Waaw, parce que boo gisee ma ne la xol bu rafet, xol bu rafet rek moo mën a def lii. Parce que bu ko neexoon moom mu toog mu ne garaawul, su ma amee kii daal mën naa dem foofu ma xool ko. Waaye loolu yëpp mettit boobu yëpp da ko boole dund ko ak ñun.
Mettit boobu yëpp maanaam sunu mettit mettitam la. Léegi yëpp nag mu jël ko def ko moomeelu boppam. Waaw, parce que loolu moom xol bu rafet rek moom mooy def loolu.
Xol bu rafet moom mooy def loolu. Adama nekkoon ci réseaux sociaux yi di dem ci bonne volonté yi, ku mu xam di la woolu ci ndimbal pour ñu jàppale la, pour satisfaire la. Tey Adama li mu jot a dajale mu bëri akus néew, ginnaaw bi mu ci jëndee matelas bi, jënd ci drap bi, jënd ci ravitaillement bu doy bi nga xamante ni am naa yaakaar ni xiif dina fi gëj. La nga xamante ni dese na ko ci xaalis mi ngi toll ci 1 450 000, mu fas yéene koo jël teg ko ci sa loxo. Adama, ñëwal nga jébbalal ma ko xéewal gi ba noppi, leneen lu ma koy laaj ma laaj ko ko. Seydina Omar, bi nga daan liggéey ñaata nga daan fayeeku par weer?
Bi ma daan liggéey dama daan fayeeku par journée, journée 5000.
Journée 5000, ndax journée 5000 bi daan na la satisfaire?
Non, journée 5000 bi moom déedéet, parce que journée 5000 boo ko liggéeyee nga war a jënd ndékki pour famille bi, war a jënd añ pour añ encore ak pour reer. Maanaam liggéey bi daal dañ daan liggéey nii rek pour bañ a toog rek. Waaw, pour bañ a toog daal mooñ ci kii yoon, waaye nekkul ne journée 5000 mën nga ci am dara, mënoo ci faj dara. Da nga daan demee nii rek par jom rek, waaw.
Courant bi ñëw xañ la sa àdduna, yàqal la sax journée 5000 boobu nga xamante ni daan nga ko am akus néew. Wax dëgg Yàlla, tey bonne volonté yi Adama ànd ak ñoom, ànd ak Serigne Momar Diagne, ànd ak képp koo xamante ni yëkkati na ñaqam teg ko ci loxo Adama. Waaye nag Baye Aliou, wax dëgg Yàlla, vidéo bi li ma ci gën a touché mooy bépp cas boo xamante ni mës nañoo dem ci moom, dajaleel ko la ko Yàlla suñu borom jox, jaarale ko ci jaami Yàlla yi ba teg ko ci suñu loxo. Bu ñu mësaana dem dañ koy jël teg ko ci loxo ki nga xamante ni moo ko tax a jóg. Waaye maa ngi laaj tey buñ doon jox Seydina Omar mii toog xaalisam bii nga xamante ni moom moo ko moom, fan la koy nangoo? Allahu akbar, allahu akbar. Waaye ñu delloo cant gi lépp suñu borom, delloo lépp Yàlla, xam ne li tax Yàlla suñu borom teg la nattu bi moom moo ko xam, li tax Yàlla boole la ak ñun moom moo ko xam, li tax Yàlla tàggat jaami Yàlla yi ñu dajale seeni dërëm ak seeni ñaar dërëm teg ko ci loxo Adama ba mu toll ci 1 450 000 451 000 451 500. Wax dëgg Yàlla, na jaami Yàlla yi ragal Yàlla, nañu gën a bàyyi suñu borom xel te ñu jaamu daw ngir sàkku ngërmandey suñu borom. 800 000, 900 000, 1 million, 1 100 000, 1 200 000, 1 300 000, 1 400 000, 1 450 000, 451 500. Adama, sa kàddu gu njëkk ñeel bonne volonté yi, ginnaaw yéene bi ñu amoon ci yow, yéene bi ñu amoon ci Seydina Omar, ba jël seen ñaq dajale ko teg ko ci sa loxo, ba nga ñëwaat tey teg ko ci tànku Seydina Omar, tey lan ngay wax ñi def jëf ji?
Di leen remercier rek, di wax ne cant bi moom am na fu mu commencé waaye amul fu mu yem. Di kontaan bu baax a baax, di leen ñaanal Yàlla mi nga xam ne jaamu Yàlla ci jaamu yi moo tax ñu yëkkati seen alal teg ko sama loxo pour ma teg ko ci sama frère, sama cousin. Ñuy wax rek loolu jaamu Yàlla boobu noonu, Yàlla bu mu niil, Yàlla li ñu mën ren Yàlla nañu mën déwén lu ko ëpp incha allah.
Lan mooy kàddu yi ngay wax Seydina Omar?
Waaw, mu gën a am courage rek, xam nañ te ne Yàlla moo ko dogal, dañuy nangu ndogal Yàlla te moom nangu na ko. Waaw, ñu koy wax rek lii incha allah yéene suñu yéene ëppoon na lii, waaye nag ku nekk jaam ak pexem, Yàlla ak dogalam.
Jaam ak pexe, Yàlla ak dogalam mooy kàddu yaa Adama. Ginnaaw coono bi nga xamante ni yaa Adama daj na ko ngir dajaleel la xéewal gu toll nii, te lii mu la dajaleel sax moom amul sax kenn wàll xaaju xaajaat bi amu ko, waaye mu ànd ak ngoram dajale ko, ànd ak yéeneem ak yërmandeem ba indi ko teg ko nii ci sa kaw. Tey kàddu gu jëkk lan la?
Kàddu gu njëkk mooy ne damay delloo si Di ko remercier bu baax a baax, moom ak yéen ak ñi si def seen ñax. Yéen ñëpp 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 ñëpp, bàyyiwuma kenn. Maa leen ci jaajëfal bu baax a baax a baax, di leen ci ñaanal nag ci barke weeru koor gi ñu nekk nii. Yal na leen Yàlla taxaw bu baax a baax a baax a baax. Lépp lu ngeen sumb ci kaw suuf, yal na leen ci Yàlla taxawu, sotti ci ndox bu sedd nag, mu nekk loo xam ne lu leen jig nag. Yal na leen Yàlla taxawu, yal na leen Yàlla taxawu bu baax a baax a baax. Waaw.
Jërëjëf, kàddu yu mbégte la, Baye Aliou. Loolu la Seydina Omar génne. Mu mel ni tey teggil nañ ko yan bu diisoon lool ci kawam, ndax korite gaa ngi ñëw, njabootam gi amuñu woon lu ñu xottee. Soxnaam si nga xamante ni bopp ba tey mooy muñ nekk ak moom, tey bu wàccee ba fekk fi lii de, dina xam ni suñ borom daal ki dogalam. Nit nag liggéey na at ba at mi dellu si te amul 1 million. Kon wax dëgg Yàlla, bu la Yàlla tegee nattu nga muñ nattu bi, lu mu diis diis, sunu borom bu la ko teggilul lépp it, dina la booleeg ñu la dalal sa xel. Wax dëgg Yàlla, kon continuer leen ngeen jàppale ki nga xam ne mooy Seydina Omar. Képp ku am lal bu mu ko yéene te Yàlla rek tax, numéro baa ngi noonu ci bande écran bi. Képp ku am armoire, képp ku am ay yére, képp ku am ay bagage, kaay nga jaamoo ko Yàlla ci ki nga xamante ni mooy Seydina Omar Mile. Maa ngi sàkku ci yéen ñi nga xamante ni yéene defkatu lu baax yi, yéen a am yéene, yéen a am yërmande, yéene partager vidéo yi. Yàlla rek am seen fay, Yàlla na leen Yàlla fay ngën gi pay. Ku ci def ren, Yàlla na nga def déwén. Ku ci def ren, Yàlla na nga koy tàmm di def, te sunu borom di la ko gën a yombalal, muy bari lool di barkeel, muy bari lool di barkeel. Te bu ci ordonnance génn, bu ci njaal génn, bu ci lenn, bu ci añub kaso génn, Yàlla am na ko, mën na ko. Yàlla na xol yépp sedd ci dimbali sa moroomum jaam te Yàlla rek tax. Yéen a jàppale Seydina Omar, Yàlla na leen Yàlla jàppale ci darajay Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sant nañu, gërëm nañu, Yàlla na leen Yàlla fay. Jërë ngeen jëf.